Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke si la mi nekkoon ci jataay bi almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ni ñu koy baaxu defee fajaru samedi mooy ànd ak yéen ci kër gi. Kër gi mooy ñaar ñi nekk ci kër gi, muy jëkkër ak jabar wala jabar ak jëkkër. Bu dee ci terme tubaab bi ni ñu mën ñu ne monsieur ak madame. Kenn ki xale yi di ko wax mama, kenn ki xale yi di ko wax papa. Ndeysaan, ñu ne ci kër gi léeg-léeg ba réeroo am, ñu tàqali ko, papa dem, mama dem. Léeg-léeg xale yi ñëw ci papa ne ko: "Papa, ana mama?" Muy lay ay lay. Léeg-léeg xale yi ñëw ci mama ne ko: "Mama, ana papa?" Muy lay ay lay. Yàlla na nu Yàlla yërëm. Seetet, xam naa fu ngeen tudd noonu seen yaram mi ngi daw sax, ndeysaan. Ndax doomu aadama boroomam daf koo terale li ñu tuddee aziwaaj, te mooy denc soxna mbaa soxna si ñu denc ko. Su ko defee dencante ko bu amee, ñu bëgg mawadda am fa, te muy bëggante, arrahma yërmande am fa, atakaasur fi nasli ay doom am ca. Loolu lañ ci bëggoon. Ñu dem ba léegi nag passé bari lool ci pénc mi. Waaw, jigéen ju mer, boo ne ko sa ceeb bi saf na xorom sax, mu ne may ma sama baat. Laa ilaaha illa, li nga sol jàpp la, mu ne may ma sama baat. Waaw rekk tabarkal, may ma sama baat. Góor ñi léeg-léeg gaaw lool ci may naa la ko. Waaw, te jëkkër ak jabar bu ñu meroo ba tàmbali di coowanteeg dënn yi di jóg, nopp day génn kër gi dem ci buntu ba, moom nopp, yërmande dem. Waaw, xeet yooyu ñépp dem, almawaddatu wa rahma, ñoom ñépp ñu dem ca buntu kër ga toog. Bu mer mi giifee ñu ñibbisi. Bu mer mi giifee rek ñu ñibbisi. Imaam Abdoulaye Ndaw, jëkkër ak jabar bu ñuy wax, wax ji tàmbalee tàng, nopp gi nekkoon ci ku góor ki ak bi nekkoon ci ku jigéen, ñoom ñaar ñëpp ñu ne ñoxeet dem ci buntu kër ga toog. Arrahma, yërmande ga fa nekkoon ci ndaw si ak ci jëkkër ji, ñu ne ñoxeet dem ci buntu kër ga toog. Maanaam ñoom ñaar duñ fekke xulóob jëkkër ak jabar. Nopp du ko fekke, waaw, yërmande du ko fekke. Waaw, dañuy dem ci buntu kër ga toog. Léegi bu ñu waxee ba dalal nag, ba ku nekk riggal wala kenn ki njëkk a riggal. Bu dee ko góor ku rëy, daf naan sogg rek ndeysaan, di xaar ku ko. Yàlla nu Yàlla yërëm. Bu dee ko góor ku rëy, daan sogg rek, bés bi yëpp mën la ci bañ a tudd. Maanaam ki nga xam ne noba moo njëkk a jóge ci buntu kër ga ñibbisi, kooku mooy njëkk a bëgg a juboo. Waaw, ñoom ñaar bu ñu meroo, seen ñaari nobel yi, seen ñaari yërmande yi ñooy dem ci buntu kër ga toog. Ku sa bos njëkk a ñibbisi rek, yaay provoqué sa morom pour bëgg a juboo, ndeysaan. Waaye bu kenn ki rëyut, Bu kenn ki rëyut day accepter loolu, da koy nangu, parce que day xam ne loolu lu naturel la te nun la mën a tëddee. Léeg-léeg ku jigéen ki la bosam di njëkk a ñibbisi, ndeysaan, mu daal dem jël tàngal bége, daal jëw ne ko baal ma, waaw baal ma, ndeysaan. Ku góor ki bu dee ku rëy dafa naan këj, waaw, waaye bu dee ku woyof nga xam ne rëyut, moom tam day fab loxoom teg ca bopp ba ne ko baal naa la, ndeysaan, ñu continuer. Boo ko defee nobel, ñaari nobel yëpp ñibbisi, yërmande daal di ñëwaat, ñoom ñaar ñëpp daal di toogaat jàpp seen njàmbur, daal ni yéen tam nag bàyyi leen, bàyyi leen coow li. Waaye mbokk yi, ñu jékki-jékki rek fase yi daal, ku sëy ren bu déwénee génn na ca. Ëpp naa def, nañu comprendre affaire yi. Ku sa nobel génn ci sa xol dem ci buntu kër ga, fexeel ba mu dellu si rek, ma wax la ko tey. Si yërmande tam fexeel ba mu dellu si rek. Waaw, bind yooyu ci la ñu nekk maag yéen ab diir a ngi nii. Waaw, ca tamxarit ga ba léegi waxoon nañ ci lan mooy fase. Te fase mooy buum gi leen takke woon yéen ñaar, moom ngeen dagg, moom ngeen dagg. Ca jàkka ja lañ ko takke woon, ngeen mer ci néeg bi rek daal di koy dindi. Waaw, fase nag am na ay àtte. Waaw, waaye ma tolloon ci li koy sabab, lu tax fase yu bari. Waaw, mooy ca tànn ga mën na caa tàmbalee, mooy benn. Bu ñaareel ba, wuute nuñ leen yare mën na koo jur. Bu ñetteel ba, ñàkk a ormaalante mën na koo jur. Bu ñeenteel ba, ñaaw njortu ci kenn ci ñoom ñaar mën na koo jur. Bu juróomeel ba, feebaru ñàkk am doom ci ku góor ki mbaa ku jigéen ki mën na koo jur. Juróom-benneel ba, yaakaar ju tas ci sëy bi mën na koo jur. Juróom-ñaareel ba, famille bu dugal seen loxo ci sëy bi mën na koo jur. Juróom-ñetteel ba, ay xarit, ay àndandoo yu dugg ca sëy ba mën na koo jur. Bi ñuy jël yëkkati jataay bi, ñu tolloon ci njabar gi, ñu tolloon ci njabar gi. Njabar mooy nit ku def lu mu bëgg a tàqalee ñaar ñuy sëy. Waaw, fekk ñaar ñuy sëy, sëy bi neex, nga ñëw tàqale leen. Léeg-léeg yaayu ko góor ki moo koy def jabaram, ndax dañoo meroo, mu solu dàllam. Te loolu bàkkaar gënu ko rëy ci kaw suuf. Sa doom am jabar, nga sol saw dàll seeti ku ko tas ci ay xaatima ki xaawa ki sungufa ki yu ne demee ba sëy ba tas. Sunu borom nee na ñiy def loolu, bu yomal xiyaamee duñu fa am lu ñu naan, duñu fa am lu ñu lekk. Waaw, te nag waxoon naa ko ci bind bi weesu, borom bi nim jàngalee mbirum Haaroota ak Maaroota, boo ko jàngee da ngay gis ne tasi sëy ci li jabaraankat yi gën a mën ci la bokk. Waaw, ah tabarkàlla, nga sol saw dàll jóg. Waaw, naawtalal ma ko, wala yàqal ma ko, wala dëddaleel ma ko. Léeg-léeg ñu dëddale góor ak jabaram, far dëddale ko jigéen ci boppam en tant que jigéen, nga xam ne moom xelam dootul nekk ci takk. Lor nañ ko lool, lor nañ ko. Ki toog di ko defit, nga ñëw ne ko diggante diw ak diw tàqaleel ma ko, dëddaleel ma ko, mu laaj la xaalis nga jox ko, Mu defi joxor joxor ne la def ko nangam, nga def ko, diggante ba tas, diggante ba tas. Moom mi ko def am na pen bu diis bu ko sunu borom di teg. Yow mi ko def lu am na pen bu diis bu la sunu borom di teg. Léeg-léeg mu teg leen ko ci àdduna, léeg-léeg mu bàyyi ba ngeen dugg biir xabru mu teg leen ko. Ab sëy boo gisee ñu naan yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum, ca ba ñuy takk dañoo bëgg kenn ku ne di def lu dëgëral sëy ba, waaye doo def lu koy yàq. Léeg-léeg njabar gi du doon sax dem cib sëriñ, déedéet. Léeg-léeg njabar gi du doon dem cib sëriñ, mooy kii sëy ci kër gi mooy am problème ak yaayu boroom kër gi, maanaam yaayu jëkkëram. Te jigéen ñi comme ñëpp a maase, da ngay fekk sa jabar di xuloog sa yaay. Lu tax? Parce que xale yu jigéen yi, ni ma ko waxoon ci bënd ca juróom ñetteel juróom-ñaareelu tomb bi, jigéen ñi ci kër gi, maanaam fab aw jigéen ñu bokk na ci kër lu mat 3 weer ak 4 la sëriñ ba waxoon ka kaala woo woon wut si ko. Mu nuyu ko ba noppi, mu ne ko denc nga soxna? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon kaalawu teel na. Nu may def? Mu ne ko def ko ci ndigg li, boo takkee soxna ba am ak moom 6 weer, waaw, xuloowu leen, fasewoo ko, bu la neexee kaalaw, ndax xam nga ni jàmbar nga. Kon jabar léeg-léeg du nekk sax dem ci sëriñ, waaye dañuy singali ku jigéen ki wax ci moom ay baat. Danaay wax ne léeg-léeg góor di nangu weccet ëpp na di def. Defe naa déglu ngeen ci sunu magum daara Pape Makhtar Kébé, yàlla na ko yàlla yokk wér, ci jël weccet ci sa soxna. Gis nga weccet bi ngay bàyyee sa jabar dafa am lu muy liggéey, dafa am lu muy liggéey de. Weccet bi ngay bàyyi ci taabal ji, wala bàyyi ko sa poos, wala billet yu ndaw yooyu nga xam ne maye goo xaalis, da nga koo fàtte rek. Su fekkee dangaa liggéey, tàntaam ñëw fa sa ginnaaw, bu fa weccet nekkee gunge ba du sori, waaye bu fa weccet nekkut, xaalis nekku fa, gunge bi day sori. Lu tax gunge bi day sori? Mooy day mottali gunge bi ngan gi ci gunge, waaye du ko mottali ci jox ko paas. Bu fekkoon dangaa bàyyi woon weccet ci pot bi, bu tàntaam di ñibbi day tibb ca weccet wa 500 wala 1000 francs, ne ko nga baal ma gunge mi tànta, dama teg cin. Tàntam li wax ah amul problème, yow di lii kenn tegu la ko woon, bu dee nogay daal di jël. Waaye su feccee nekkut da koy gunge rek, ñuy waxtaan rek, mu jëm ca arrêt car ba wala mu jëm terminus. Ginnaaw dañuy bàyyi téléphone bi ci kër gi nag, nga sone kenn jëlut, nga sonewaat kenn jëlut. Lu tax kenn jëlut? Parce que jonga ma ji nga bàyyi ci kër gi da nga fee bàyyiwut weccet. Comme bàyyiwoo feccet nag, day gunge tàntam ba ca arrêt car ba. Léegi nag nga woote jotoo ko, woote waat jotoo ko. Gis nga soo jotee sa rakk ju jigéen tem xuloog moom, téléphone boobu mooy yàq sëy bi. Da nga naan waaye ana nogay na demati na, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, demati na fa mu dem, ñu ne yow lañ koy laaj, ay waa ji te ñëpp xam nañ ne tàntam lay gunge. Gis nga weccet yooyu mbokk yi, yéen góor ñi, yéen góor ñi ko dul bàyyi, dee leen bàyyi weccet ci taabal ji, bàyyi leen xëy ramasser weccet yépp yi xëyaale ko. Ma wax leen ko tey, bàyyi leen it seen soxna yi di banque genn banque gi. Xam nga ni gunge bii de, ah li ma lay wax nii tabarkàlla, ku dem sax li ngeen ci xamu ko ëpp. Bu dee njabar nag dafa am sixaru tafriqa, te mooy dëddale. Dëddale mooy jël ñaari dalli càmmooñ yoo xam ne wenn dàll wa cil maxa mbaakol nga ko fore, wenn dàll wa calaaga gële ca wetu càlle nga ko fore. Fab dàll wi bind ca nangam ca saar sàngam, fab dàll wi bind ca nangam ca saar sàngam rekk, tabarkàlla ñu tàmbali ndeysaan xuloo yeeg jàppal bàyyil yeeg ñol ñol ci. Moo tax bu ngeen amatib séet Da ngeen koy léemu. Bu ngeen amatee seet, da ngeen koy léemu. Su ko defee kenn du leen mën a tàqali ci njabar, incha allah. Ah waaw, ku am seet da nga koy léemu, ku am ab oto da nga koy léemu, ku am aw fas da nga koy léemu. Nu ñuy léemab seet? Nu ñuy léemab seet? Loolu jar naa laaj. Ab seet boo ko amee ci bés bi, bu topp yi ñibbee mbaa ñu nelaw wala ñu mën laa may tuuti, da ngay wéet ak moom. Waaw, boo wéet ak séet bi, daal dina ko toogal, mu toog jublu penku, tàllal ay tànkam, ndeysaan, daf doon door a agsi, soyez bienvenu. Nga teg sa loxo ci bopp bi. Waaye bu séet bi amee mees, boo ko léemoo du jàpp mukk. Kawar yooyu ñu yokk ci kawar yi moom, boo tegee sa loxo, boo léemu woon ba jàng baqara ba naasiit du dem. Moo tax létt yooyu ëpp nay def lu yonent bi tere baaxul. Waaw, fi ne ni ñaan meloon bu njëkk melatu ko léegi. Xëy na nag ci côté ñaankat yi am na ci benn affaire, waaye ci côté ñuy ñaanalit am na ci benn affaire. Ala kulli xaal, li ëpp ci suñuy séet bu ñuy sëyi, dañuy léttoo lu dul seen kawar, def ci seen bët yi lu dul seeni xef, pentiir bët yi ci kaw, pentiir ko ci suuf, fab pentiir maasale ko ci lex yi, daal di pentiir tuñ yi, daal di sëy si. Ah waaw waaw, loolu lu ne mën na ci juddoo, parce que ku mel noonu ci dafa naturelul, te ñàkk a naturel da lay jële ci nature bi yóbbu la ci aalamul jinni wa shayatin. Te bu la yóbbu ci aalamul jinni wa shayatin fekk la fa muy gën a yomb fekk la ci aalamul naasuut. Lu jara bàyyi xel la te ëpp naa xeeb. Waaw, kon jigéen ji sëy moytul loolu, ñëwal naturellement. Nogay de ba muy sëyi daa sëlmu rek, daa sëlmu rek, ndeysaan, toog ca reerukaay ba foofu ñuy dal ca càlle bu ñu demee ca gàmm ga, foofu la toog ca reerukaay ba, daa sëlmu nag dong, léttu na nag ca lu ko jiitu ci 3 fan. Waaw, waaye daal daa sëlmu rekk toog kaar kaar. Siit bu mel noonu boo ko léemoo, léemu ngi day dal, maax la ko tey. Waaye yi ñuy def léegi nii moo tax siit yi ku dem ñibbisi. Waaw, parce que njabar gi bu lay jàpp, buy jóg rek di la jàpp. Ma del siwaat ci kon bi nga koy léemu, ne ko tàllal say tànk, mu tàllal ay tànkam, ndeysaan, nga foq musóor ga teg fële. Waaw, bu dee ibaadu nga dindi épingle bi mu def ci muuraay bi, ndeysaan, oh, teg ko fële, ndax tey mën nga koo dindi. Moo ko jënd boisson ci pitig ba ñoo yem. Boo agsee ci kër gi, bu la neexee foq musóoru boisson bi, xel li naan. Boisson musóoru wut nag kenn du ko jënd. Boisson bu foq ak musóoram ci bitig ba kenn du ko jënd. Waaw, nga foq musóor gi, ay waay boo ca fekkee mees nag, ndeysaan, ah nga ne ko je suis désolé, dindil mees mi. Bu ngeen ko fa bëggee firi balaa ba di set mu yàgg. Maa ngi leen di dénk yéen jigéen ñi, kuy sëyeeti bu mu yóbbu ay létt yu dul léttam. Sooy sëy itam na nga naturel, ni nga mel ba waa ji bëgg la. Defe naa du ay produits cosmétiques moo tax, yaakaaruma ko. Non non, yooyu tabarkàlla. Ala kulli xaal, boo koy léemu, bu fekkee kawari boppam rekk la létt, jublu na penku, nga teg sa loxo ci boppam, daal ne bismillah wala bismillahi rahmaani rahim, allahumma inni as'aluka min xayriha Wa xayri ma jabiltaha alayha wa audu bika min sharriha wa sharri ma jabiltaha alayha. Léemu gàngoog sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngal xeet wi, ndax njabar gi dafa bëri ci diggante sëy yi. Commerce tib sëriñ, waaw, commerce tib sëriñ, tàqaleel ma diggante diw ak diw, mu ne la indi nangam nga indi ko, mu la jox may tur, jox ma nangam, demal ca kër ga indil ma lu muy sol, indil ma ca yére yi nangam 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 lu ne. Ndeysaan, léeg-léeg nga am si jëkkër ju la bëgg lool, bu wàccee baat yim lay waxee rek da nga koy yàkkamti, waaye mu xëy benn bis rek boo jëmee gànnaar mu jëm Saalum, boo jëmee Saalum mu jëm gànnaar. Ah, waxuma ne lépp jabar la de, waaye day donc bokk na ci liy tas sëy te mën koo tas lool moo dig njabar. Déglul alquran, wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan. Laay ji mu ngi ca 102 ca Baqara, 102 ca Baqara, aya 102 min surati al Baqara. Wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan. Ne na penc mi dañoo fekk la seytaane doon jàng ca nguurug Suleymaan ga, ñoom ñu jiiñ ko Suleymaan. Dañoo fekk ca kaggug Suleymaan ga la seytaane daan jàng, ñu dem jiiñ ko Suleymaan. Wa ma kafara Suleymaanu, sunu borom ne kaccet ca Suleymaan, ndax la nekk ca kaggoom te defu ko ca, buñ ko ca jiiñee ba mën ko caa tegi baat, xàmmeewuñu kaccet ca Suleymaan. Walakinna shayatina kafaru, seytaane ya ñoo weddi, waaye Suleymaan weddiwul. Suleymaan dub njabarkat, seytaane ya ñooy njabarkat. Nee na wa ma unzila ala al malakayni bi Baabil Haaruta wa Maaruut. Haaruta ak Maaruta ñooy ñaari malaaka yi nga xam ne ñoo ñëwoon ca pénc ma di defal nit ñi formation, di leen defal séminaire pour ñu xàmmee mu'jiza ak sihr. Waaw, ñu xàmmee njabar ak mu'jiza, kéemtaanu yonent. Bu ñu masaan dugg classe, ñoom Haarut ak Marut, ba étudiants yi toog wala séminariste yi, ñoom balaa ñuy joxe cours dafa am lu ñuy wax. Déggal alquran, wa maa yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur. Bàyyi laa jox cours bi ne la ah, bàyyi leen xel ci li ngeen di bëgg a jàng. Xam-xam la boo xam ne bii xam-xam bu ñuul la. Xam-xam bi mën na la indil kufru. Xam-xam bi mën naa tax nga jaay sa diine. Ndax xam-xam la boo xam ne bii ñi ko jàng te di ko def, nit mën naa xëy may leen ñaari kër, nit mën naa xëy may leen juróomi oto. Léegi nag boo toppee njabar googa, sa diine mën na caa yàqoo bu baax a baax a baax. Waaw, moo tax ñu ne wa maa yuallimaani min ahadin, duñ jàngal kenn, duñ jàngal kenn xataa yaqula, lu dul ñoom ñaari malaaka yi ñu ne innama nahnu fitna fala takfur. Te ngaa bañ a jàng, wala boo jàngee bàyyil xel kuur bii ngay jàng. Waaye sunu borom nee na fa yataallamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji. Waaye teewul ñoom la leen yitteel ci kuur ya ak njàng ma mooy nu ñuy tase ab sëy. Moo tax tas ab sëy yomb lool. Kon juróom-ñeenteelu tomb bi ci lay tas sëy yu bari yi moo di ak njabar. Teg leen seen baaram foofu mbokk yi, buñ ko dégloo benn yoon jàpp ñaari yoon ñetti yoon, dinañ indiwaat beneen bind bu bees ci kër gi. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ne taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara.
Ñu naan doon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataat wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.